Mu bañ sama njaboot gi lu ci dee rek maa ko rey. Jërëjëf yaa baal, maa ngi dem te sama xale yi bu soobee Yàlla dinaa leen xottil te corriger leen. Nañ dem ma gunge la.
Lo alhamdulillah. Duñ def na dëgg la tànga.
Ah waa Nogoy, Nogoy, yow moom bàyyi nga ñu di sëy rek bàyyi ñu. Ay waay, bu leen wax loolu, xam nga kuy sëy ak ku sëyut bokkuñu. Ay waay Samba, danga bëgg a wax ne danga am jëkkër te ñun amuñu jëkkër. Ak sa jeexaay bi xanaa yow doo lekk. Maa ngi lekk sax de, togg ak bale ak raxas bokkul ak nekk sa kër yaay, te léeg-léeg sax damay fóot. Fóot fóot laa dégg, ban jeeg ak fóotati. Doo wax sa jëkkër ji mu wutal la jànq, sëyu mag ñu njëkk ña kenn sëyatu ko. Waa maam sax xottil na la ci tabak sebe. Waaw, xottil na ma kay. Ñaata yére? Xanaa benn yére. Jim yaa ñàkk kalaas, na la xottil ñeenti yére, te xar mu ndaw moom day toj gàllaaju jeeg, na la wutal xar mu toll ni nag. Ay waay, bàyyi leen jàmbur. Yow Nogay, yow lay waxal, déglu ma danga bàyyil ma ñi sëyuñ sëyaanuñ, te heure bi daaw rek lañ la fi may la 2 millions ak iPhone 13, xottil la 10 yére. Déglul ma yaa sayda bi moom saytaane la, muy mel ni mag mu dem bari. Li ngeen wax dégg naa ko, dinaa ci bàyyi xel.
Xoolal ma lii rek, xoolal ma lii rek, kër goo xam ne si yaay xëyee aw ni doom xëyee aw ni, sama xar boo demee kenn xont leen, lekk na naan nañu. Bay Musa Njaay moom suñ ma moytuwul naa lakk seen gémmiñ gi. Garab ma fi dëmboon nu lekk ko. Ngoon moo tegal sama xar naka bu sama añu démb bi ñoo ko lekk.
Mbee mbee.
Nëb la rek kay, seen papa ñëw na, kaana lekk tana.
Asalaamaaleykum waa nijaay, dangaa ñëw?
Ñëw na, fekk ma kenn ci kër waa baale yow laay da.
Nijaay, dama bunge woon aji ndoy, daf ma doon laaj ci ay renseignement ci conférence bi.
Conférence ban?
Conférence su xale yi. Oustaz daal nee na xale yi dañuy def conférence, xale bu nekk nañ ko xotti te
Soxna si daal moo ma fi indi woon soppeeku na loolu, ñaan baat guddi, ñaan baat bëccëg.
Loolu moom doy na waar di.
Xam naa daal fa may mujjeek moom, dama koy may baatam rek.
Déet sëñ Mbay, du noonu. Jigéen ku ko yor danga koy muñal, naxtaan ko rek, waaye may baat moom ëpp naa def. Bi ci kaname dina ànd ak Maam Seex ñu ñëw waxtaan ak Nogay.
Soo tërëtët man de ni ma sonne, sama yaram bi yéppay metti. Nogay, Nogay, kay may ma tuuti ndox mu sedd waay.
Waa sëriñ, dama laa gën a xam frigo bi.
Xam naa ko sax de, waaye dama yaakaar ne su ma wàccee yaa ma war a may ndox ma naan.
Man de li ma war rekk nga xam, waaye yow li la war xamoo ci dara. Waa sëriñ, yow saxar mu tuuti mi foo ko teg? Sama moroom mi am na ñaari xotti ba ñett, te liggéeyu kër gi àttanatuma ko. Wutal ma jànq mbaa nga may ma sama baat, dama mbaamu kenn.
Ndokk man dama sonn ci yow Nogay, ñaan baat guddi, ñaan baat bëccëg, te sooy dem dara du la topp. May naa la sa baat.
Bismillah jàmm. Waa Nogay, Nogay, foo jugee ak sa bagage yi? Yaay, yaay, sëy ba sëy naa ko ci jàmm ak salaam, ñibbisi naa. Sëy boo xam ne baaba du lekk kaani, meer ba du lekk xoroomu guddi. Sëriñ nag moom dafa naya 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 nay, moo raw na gu góor.
Ay Nogay, xanaa dang ma bëgg a teg gàcca. Heure bii daaw rek lañ la fi maye woon, nga ñibbiseeg sa bagage yi ci sama kër gi. Moo xool, moo xool, dama ko jag sa bët yi looy wut meer ba. Boo ko defee ni sa yaay ji doo fa jóge, paa ba boo defee ni man mii doo fa jóge. Sa yaay ji ab dépense këram sax matut, boog ba léegi mi ngi toog di xaar Yàlla. Kër gi nag moom doo fi toog.
Yow Nogay, xawma danga tas xawma, waaye suñ néeg bi duñ ko génn di la ko jox. Dégg naa sa jëkkër ji climatiseur la la jëndal, te ñun suñ ventilo bi baaxul. Sant Yàlla, sam papa ay sagar la ci takk. Bay bay nga dellu si sa sëy ba, moo gën ci yow. Hii hii. Asalaamaaleykum sëñ Mbay, na nga def?
Maaleykum salaam.
Waa sëñ Mbay, lan moo xew? Ana Nogay?
Nogay daal may naa ko baatam.
Ay sëñ Mbay, def nga li ëpp de, waaye ay mën a jigéen yi tey jii jaaxal nañ ma de. Ku am ñu ànd ak yow, soo ñàkkee ñu bàyyi la, dañ lay lekkal sab xaalis ba mu jeex te duñ la sëy.
Waaye lii lépp ñi ngóor ñee ko waral, ndax bu ñuy jël soxna duñu ko tànn, dañuy xool taar rek, te taar du sëy. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dinañ takk soxna ngir ñeent: ngir alalam wala askanam wala taaram wala diineem. Waaye na nga tànn borom diine. Soo ko defut bàyyi nga sa loxo, soo ko defut bàyyi nga sa loxo.
Ah, kon nag Yàlla ñu Yàlla may soxna Am diine.
Waa man tey jii biddanti naa de. Ku daan yeew fajar julli te ma nelaw ba 9 heures. Xama dem xool sama xar yi. Baali, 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 ana xar ya?
Nijaay, xar yan? Xar yi de si subaak léegi dégg ma leen ñu mbee benn yoon.
Baali, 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 wuy man fu ma jëm, wuy man yàqu na.
Den nijaay, bul def loolu, jugal ñu dem police léegi déclaré ji ko.
Baali, baali, munu maa jóg, sama tànk yi dafa dam.
Lii lépp waxoon naa la ko. Xari alalu àdduna dong la, di sa njaboot gi alalu àdduna la, waaye mën nga cee am fayib suñu boroom.
Fi mu toll nii kay baali, nañ jël ngooñ meeg ripaas bi nu jaay lépp yóbbul ko otaas.